Ahoudu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, wa salli allahumma alayhi wa ala alihi wa asxaabihi bukratan wa asila. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi ñu déglu ñëpp di ñu dégloo fii ci Daara Ji Online, ñu ngi dellu siwaat di àndaat ak yéen ci seen waxtaan wi nu tuddee Jotaayu Lislaam. Jotaayu Lislaam ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr. Ñu ngi ñaan sunu Borom tabaaraka wa taala mu defal nu dégg gu ànd ak topp, ba lépp loo xam ne ni rotal nanu ko mu bàyyeekoo ci jotaay bi, nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko, Yàlla nooyal cër yi ba mu jëfe ko. Yomb na ko moom sunu Borom, Yàlla nu ko defal. Tey nag, nanu leen ko waxee woon, noonu lañ koy defee. Waxtaan yi weesu yépp ci ginnaaw, ñi ngi nekkoon ak yéen ci téere mu mag bind ci réew mi. Téere ba di Aaxiru Zaman, mag ma di sunu maam Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Àjjuma bi ñuy jeexal, ñu waxoon leen ne bu nu del siwaatee tey, danañ ñëwaat ak yéen ci meneen téere wala beneen téere boo xam ne meneen mag a ko bind ci réew mi, waxtaan ceeg yéen. Téere boobu moo di Zajrul Quluub. Kan moo ko bind? Mooy Cheikhul Xaaj Malik Si radiyallahu anhu. Téere boobu moom la ñuy waxtaane. Ay ndénkaane moo ci nekk, ay fàttali moo ci nekk, ay yeete moo ci nekk. Mu tuddee ko Zajrul Quluub, muy luy jàjji xol. Luy jàjji xol, noonu la téere bi tudd. Muy fàttali ci biir téere bi jaam bi xippi gi mu war a xippi ay bëtam, xool bu baax ci kanamam fan la jëm, ndax mi ngi tegu ci yoon wi. Bu dee mi ngi tegu ci yoon wi, mu góorgóorlu waaxu. Bu dee dafa wàccoon yoon wi, mu jaaraat ci yoon wi. Gannaaw bi mu ubbee ko turu Yàlla muy bismillaahi rahmaani rahim, téere bi ay wëya, comme ni nga xamee ne noonu la Aaxiru Zaman bi nekkee wëy, noonu la téere bi nekkee wëy. Mag ñi ci réew mi, boo demee seen bind, da ngay gis ne lu ci bari dañ ko def ay wëy, ngir ay wëy dafay nekk lu neex a wattu, nekk loo xam ne boo koy jàng dana yomb ngir nga mokkal ko, te dana sawarloo ki nga xam ne mooy jàng mu man cee jàng lu bari. Waaye bu dee wasar la, defuñ ko ay wëy, boo ci jàngee tuuti mën nga tayal. Waaye bu dee ay wëya, mën nga cee jàng lu baree bari te doo tayal. En même temps tamit da ngay boole mokkal ko. Loolu moo tax boo delloo ci seen mbind, lu ci baree baree bari dañ koy def ci ay wëy, mu dëppoog Alquraanul Karim, dëppoog waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoog waxi boromi xam-xam yi leen jiitu woon. Su ko defee, kenn ku nekk ci nun na jàpp ne Cheikhul Xaaj Malik man lay waxal. Mu ne: hali dëhru in taara alxuraabu yatiibu wa jaa rasulul mawti baadu yanuubu. Dafa ubbee téere bi question di laajte ne: hal yatiibu dëhru, ndax sunu dund gi dana neexati? In taara, bu fekkee dafa naaw dem, alxuraabu, baaxoñ bi, wa jaa a dikk gannaaw ba, rasuulal mawti, ndawal dee, yanuubu, di wuutu, baadu, gannaaw ba baaxañ ba naawee.
Dafa jël doomu aadama ak kawaram gu ñuul mu niroo la ak baaxañ ak ñuulaayam. Kawar gu weex gi mu niroo ko ak baaxañ bi, bu naawee weex-weex boobu noonu la di feeñ. Demee ci àll bi danga ko gis moom baaxañ wala ndëbin, boo ko séenee mu taxaw dafay ñuul, waaye bu naawee nga gis lu weex li. Mu ne nag doomu aadama bu nekkee ndaw, kawaru bopp bi weex tàll wala ñuul kukk, tànk yi bañul, bët yi naqariwul, nopp yi naqariwul, foofu noonu nga xam ne ci la nekkee ci diggu dooleem, bu yéeg ci ay escalier mën na tëbandoo ñett escalier, buy xool mën na bañ a takki lonet, kooku mi ngi ci digg ndawam. Loolu mooy kawar gu ñuul gi. Muy dox jëmmi jamono tànk yi tàmbalee bañ. Léegi bu yéeg ci escalier yi, bu tegee benn ngir mu yéeg ci beneen dafay jafe. Léegi su bëggee liir faaw mu wut ay lonet, ay mieb ngir takk ko mën a liir. Dégg bi ku wax mu ne la dégguma la bu baax. Xol bi tàmbalee naqari. Nee na nit ki bu demee ba tollu foofu ndax dundam dana neexati. Te gannaaw bu kawar gu ñuul gi di dàqu, kawar gu weex gi ñëw di ko songu, kawar gu weex gi day dema dema dem ba daj bopp bi, doo gisati genn kawar gu ñuul, mais kawar gu weex rekk ngay gis. Mu ne bu loolu weesoo nag ndawal dee mooy ñëw di wuutu si. Mu ne ndax dund mën na neex gannaaw ba. Cheikhul Haaj Malik ne araaka nasiital mawta wal mawtu mawridun fa lil kulli min bahril mamaati nasiibu. Araaka maa ngi ne la jàkk yow Maxtaar Saar, nasiital mawta ngay fàtte fàttelu dee. Te xanaa xamoo ne wal mawtu mawridun, dee ab teen la. Falil kulli ñeel na kum mënti doon min baxril mamaat yi ci géejug dee nasiibu benn paan. Dee daa mel ni ki rootukaay la. Géejug dee ku nekk am nga ci paan boo xam ne yaay dem rootal ko sa bopp, yenul ko sa bopp, kenn du la ci dimbale. Mu ne kon lan moo tax nga nekk ci àdduna di fàtte fàtte lu dee, ba waajaloo dee, jëfoo jëfu ku jàpp ne dana dee? Lu tax loolu? Da nga xam ne dee teen la boo xam ne ku nekk da nga ca root loo xam ne yaa ko yenul sa bopp. Ala kullu mawludin fala shakka annahu yusallimuhu yaadal xabibu shuub. Alaa dama ne man xaaji Malik, kullu mawludin, képp ku jigéen sukk jur, fala shakka amul benn nattable ne annahu kooku yusallimuhu dana xëy nuyoo ko shuubu dee yaadal xabibu yow sama soppe bi. Mu ne képp koo xam ne jigéen sukk na jur la, amul jiixi jaaxa ne dee dana ñëw nuyu la, te bu la nuyoo da nga ko fay. Dee dana ñëw jël la jébbal la sunu borom. Ku jigéen sukk jur na ku mu mënti doon, tur bi lu mu rëy rëy rëy, daraja ji lu mu rëy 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 rëy, connaissance bi lu mu rëy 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 rëy, alal ji lu mu bari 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 bari, xam-xam bi lu mu bari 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 bari, ragal yàlla gi lu mu bari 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 bari, xamal ne dee dana ñëw bis nuyu la, te bu la nuyoo danga ko fay, mu jël la yóbbu la ci sunu borom. Ala kullu mawludin, ala kullu mawludin wa in taala umruhu sa yad'uuhu daa'i hulkatin wa yujibu. Alaa waaweey, yëgal ma yëgal la ne kullu mawludin, képp ku jigéen sukk jur, wa in taala doonte yàgg na lool ci àdduna, umruhu dundam gi, sa yad'uuhu xalset na ko woo daa'i hulkatin aji woote ji dee, wa yujibu dana ko wuyu ji. Ku jigéen sukk jur ku mu manti doon, malakul mawti bis dana ñëw taxaw ci sa digg kër ne la assalaamu aleykum, te fàww nga ne ko wa aleykumu salaam, kenn du la ko wuyul. Bu nuyoo doom baay du ko fay, bu nuyoo baay doom du ko fay, bu nuyoo jëkkër jabar du ko fay, bu nuyoo jabar jëkkër du ko fay, bu nuyoo nijaay jarbaat du ko fay, Bu nuyoo jarbaat, nijaay du ko fay. Bu nuyoo maam, sët du ko fay. Bu nuyoo sët, maam du ko fay. Sa yad'uhu daa'i hulkatin wa yujibu. Cheikhul Xaaj Malik mu ne ku dee nuyu, keneen du la fay, waaye mais yow yaay wuyu ji dee. Loolu moo tax Xaaji bu Saaxo rahmatullahi alayhi daan wax ne man rek maa xam téere boo xam ne ku ko takk doo dee. Mu ne xam na ko. Nit ñépp reetaan, ku nekk bëgg a xam téere boobu ban téere la. Mu ne xam na ko. Xam nga loolu, ku gàtt xel buñ ko ko waxee, mi ngi séentu téere bu ñuy bind la ngir di ko takk. Ku gàtt xel bu déggee loolu mën na jàpp ne téere bu ñuy bind la ngir di ko takk. Xaaji bu Saaxo ne téere bi nga xam ne ku ko takk doo dee mooy téere ñàkk a juddu. Ñàkk a juddu rek, lànk a juddu. Waaye képp ku nu yendu ci sa ngénte, danañ yendu ci sa dëj, ak koo munti doon, ak koo munti doon. Xaaji Malik mu ne kon wa iyaaka tadbiran, wa iyaaka tadbiran fa maa huwa naafiun, wa sallim ila llahi al umuura tatuubu. Wa iyaaka, maa ngi lay dénk, iyaaka, maa ngi lay wattandikuloo, tadbiiran, bari dugg-dugg, bari pexe. Fama huwa, déet bari pexe, naafiun, di am njëriñ. Wa sallim, jébbalal, al umuura, say mbir yépp, ilallahi, jëm ci sunu borom, tatuubu, te ngay tuub say bàkkaar. Xaaj Malik mu ne pexe yu bari taxula mucc ci dee de. Am docteur boo xam ne dafa spécialiste ci la manti nekk taxula mucc ci dee de. Am sëriñ bu mën a ñaan taxula mucc ci dee de. Mën a moytu taxula mucc ci dee de. Wa sallim ilallahi al umuura tutuubu. Sa mbir yi, pexe yu bari yi jaru ko fi. Comprimé bu nekk nga naan ko, docteur bu nekk nga seeti ko, sëriñ bu nekk nga seeti ko ngir ragal dee, taxulaa mucc de. Gaawal nga jébbal sa bopp sa borom balaa mu laa jël si. Gaawal ngay tuub say rëcc-rëcc balaa laa dee bett. Wa xayyir wala taxtar, wa xayyir wala taxtar, fa kayfa ixtiyaaruna, te wa inna maxabaatil umuuri taxiibu. Wa xayyir, tànn lool Yàlla, wala taxtar, bul tànnloo sa bopp. Fa kayfa ixtiyaaruna, naka la ñu mën a tànnalee sunu bopp, te wa inna maxabaatil umuuri, fàggu mbir yi, fàddug mbir yi, taxiibu, dafa umpe. Waaw, li war a dal ci sunu kaw daf ñoo ump, xamunu ko. Kon pexe yu bari, mën a seetlu, mën a consulté wu, mën a nangam ak nangam lu mu mënti doon, loolu taxul nga mucc de. Mbir yi dafa nëbbu de. Feebar bi nekk ci yow war laa yóbbu, mënoo fexe fexe ba xam feebar bi, faj ko ba du la yóbbu. Li war a dal ci sa kaw war a ñëw ci sa kanam, mënoo pettaawloo pettaawlu ba tax nga xam loolu, am lu ko jañ ba du yegsi ci sa kaw mukk. Li war a ñëw ci sa kanam, mu ne loolu daf la ump, dafa faddu, mi ngi ci loxo buur bi tabaaraka wa taala. Kon bàyyilal mbireeg Yàlla, tànnloo Yàlla, bañ a tànnloo sa bopp. Alaa waaweey, alaa yëgal ma yëgal la, farda na nga gërëm maa lépp loo xam ne yàqat yi dogal na ko al ilaahu buur Yàlla bi mulkihi ci nguuram gi. Lu Yàlla dogal ci nguuram gi nangu ko, lu mu teg ci sa kaw nangu ko, ndax fa fiihi ridaaman bil mutii yusibu. Buur bi nga xam ne ku ko topp mu fay la, ku mu teg nattu nga muñ ko mu fay la. Kon lu Yàlla teg ci sa kaw nangu ko, bul ko nangu nangu ñàkk pexe, mais nangu ko nangu nangu naa yow Yàlla, lii yaa ko war a teg ci sama kaw, teg nga ko ci sama kaw, nangu naa ne yowa. Ala farda maa yaqdi l ilaahu bi mulkihi fa fiihi rida man bil mutii yusibu. Cheikhul Xaaj Malik ne wa maa yafalu lhaadi aljalilu bi xalqihi fa daaka jamilun yartadihi muniibu. Wa maa lépp loo xam ne yafalu jëf na ko, alhaadi kii gindi jaam ñi, aljalilu buur bu màgg bi, bi xalqihi ci mbindeefam yi, mu ne fa daaka loolu mu def de jamilun lu rafet la. Fa daaka loolu buur boobu def jamilun lu rafet la, yartadihi dana ko nangu, muniibu koo xam ne dafa dellu ci boromam. Lu Yàlla dogal rek loolu lu rafet la, lu mu mënti doon. Yàlla du dogal lu ñaaw. Li nga jàpp ne loolu lu ñaaw la, yow sa xel a topp tollu foofu.
Ba nga jàpp ne lu ñaaw la, mais Yàlla du dogal lu ñaaw mukk. Lu mu dogal rek lu baax la, lu gën la, lu rafet la. Kon nangul li mu dogal ci sa kaw, boo ko nangoo rek mu fay la. Alaa alaa daaru duniyaa daaru nawkaa wa jiifatun yu jaadibuha fahdar bi tilka kalibu. Alaa dama ne yow Maxtaar Saar, yëgal ma yëgal la. Alaa dama ne yow Awa Jaañ, yëgal ma yëgal la. Alaa yow Muhammad Njaay, yëgal ma yëgal la. Alaa yow Kinne Caam, yëgal ma yëgal la ne daaru duniyaa, kërug àdduna gi nu nekk, daaru nawkaa mooy këru kon yi. Ku jël àdduna def ko mu nekk kër, mu ne kooku wérul. Cheikhul Xaaj Malik mu ne ku def àdduna muy kër, mu ne kooku xel mi nekku fi de, nekkul intellectuel de. Waaye intellectuel pur du jël àdduna def ko mu nekk kër. Ku yeewu pur, ku muus pur du jël àdduna def ko mu nekk kër. Mu ne àdduna wa jiifatun medd la, medd medd nag bu dee la ba am 5 fan moom àdduna. Yu jaadibu haa dana xëccoo medd nag këliibu xaj yi. Mu ne faxdar mooy tundiku la bokk bi tilka këliibu ci xaj yooyu nga xam ne àdduna rekk la ñuy xëccoo. Mu ne moytu la bokk ci xaj yooyu noonu. Àdduna daa mel ne nag bu dee ba am 6 fan wala 5 fan, xaj yeeg tan yi daw wër ko di ko saax-saaxee. Mu ne moytu la bokk ci tan yooyu ak xaj yooyu noonu le. Te mooy fexee am rek, fexee am rek, lu mu tilim tilim, lu mu taq taq taq, lu mu xaraam xaraam xaraam, sa yoon nekku ci, waaye na nga am rek ak noo ko munti amee. Na nga faj say soxla rek, na nga am dépense rek, na nga am loo lekk, na nga am loo naan, na nga am foo dëkk, na nga am loo sol, ak noo ko munti amee, donte lu xaraam la. Mu ne loolu jikkoy xaj la, ni xaj di xëccoo medd. Mu ne moytu leen ko def àdduna. Alaa innaha daarul xuruuri fa man safa lahul ayshu minha fal kuduuru aqiibu. Alaa dama ne yow Baara Faal, alaa dama ne yow Ibrahima Seen, alaa waawee yow Maam Ngoone Saw, yëgal ne, yëg leen ne innaha àdduna ji ñuy dund. Xaaji Malik mu ne daarul xuruuri kërug workat la. Àdduna dafay wore, dafay trahir moom àdduna. Ay waay, fa man safa lahul ayshu, ku àdduna buuñaa jox la dund bu neex, lekk gu neex ak naan gu neex ak col gu rafet ak dëkkuwaay bu rafet, ba nga jël àdduna def ko mu nekk xarit, fal ku duuru aqiibu. Ndox mu neex mam la jox nga koy naan, ndox ma ca suuf dafa nëx, boo fa yeggee naan ko, loo naanoon mu sàppi la, loo naanoon du la safati moom àdduna. Yu neex neexam yi ku ko topp mu lay jay moom àdduna, nga topp ko, bëgg ko, xaritoo moom, fàtte sa borom, danga xam ne àdduna dana la yëkkati ba ci kaw, mu ne la dar ci suuf nga daanu. Alaa innama dunya sarabun bi qiiatin fa yaxsibuhu daami sharaabu yajuubu. Cheikhul Xaaj Malik nee na alaa waaweey, yëgal ma yëgal la yow Ousmane Ñang, innama dunya, xam leen ne àdduna gii ngeen di dund bay di ba saraabun de njunux la de. Àdduna, Xaaji Malik mu ne njunux la bi qiiatin bu nekk ci pàkk. Njunux mooy loolu ngeen di wax miraay, defe naa su ma juumul miraay mooy njunux. Mooy boo taxawee ci tali bi xool, léeg-léeg nga gis mu mel ni dafa am ndox mu fataa, mais boo demee ba yegg fa doo gis dara. Wala ngay xool, booy xool ci tefesu géej gi da ngay xool gis mel ne ci kaw dafay taw, mais boo demee ba yegg fa doo gis dara. Loolu la ñuy wax njunux. Mu ne àdduna nag njunux la, njunux boo xam ne dafa nekk ci benn bërëb. Ki mar ki mar ki mar bëgg a naan, ki mar bëgg a naan, bu seenee njunux bi dafay jàpp ne ndoxa ba tax mu daw wutali ko. Yajuubu ilayhi masaafatin wa iyaahu lam yajid bi shay'in wa inna alxayna minhu musiibu. Mu ne bu ko defee yajuubu muy jéggi ilayhi jëm ca ndox ma, di dox rek jëm ca njunux la, jàpp ne ndox la. Masaafatin ay distance distance mu koy jéggi, walam yejjit du fekk iyaahu bu yeggee ca loola mu foogoon ne ndox la, bi shay'in ci dara du ko fa fekk. Wa inna alxayna minhu musibu.
Balaa yegg di am la mu bëgg te du ko am ba mukk, dee jàpp ko. Allahu akbar. Àdduna dafa mel ni miraay boobu noonu le muy njunux. Ki mar bëgg ndox, bu ko séenee dafay jàpp ne ndox la, dox wutali ko. Bu demee ba yegg ci lay soog di xam ne ndekete yoo lii ma séenoon teg ko ndox du ndox. Mu séenaat lu mel noonu ca kanam, mu dox wutali ko. Bu demee ba yegg teg ne ndox la, fekk du ndox. Noonu lay defee ba dee bett ko. Noona lay def ba dee bett ko, te du am mukk la mu bëggoon. Mooy àdduna toujours, boo amee 1000 bëgg million, soo amee million bëgg milliard, soo amee milliard bëgg a doon milliardaire. Boo amee diplôme master 1 bëgg master 2, boo bëggee master, amee master 2 bëgg master 3, master 3 di yéeg di yéeg ba yegg doctorat, te du tax nga bàyyi mukk. Toujours yaa ngi bëgg diplôme yi yokk. Soo bëggee Lagos bëgg, boo amee Lagos bëgg mbasin, soo amee mbasin bëgg saka mbasin, boo amee saka mbasin bëgg ganila, soo amee benn ganila bëgg ci yu bari. Lu génn nga bëgg ci am, lu génn rek nga bëgg ci am, loo am xeeb ko bëgg leneen. Mu ne àdduna noonu la mel. Noonu ngay nekkee nag di yoot àdduna, di yoot àdduna ba dee xëy la jàpp. Ci la wolof waxee woon ne boo xamoon li lay yoot danga bàyyi li ngay yoot. Li lay yoot mooy dee, li ngay yoot mooy àdduna. Dangay dang-dangi rek ba xëy na këndëng, dee di kël la. Dangay dang-dangi rek ba xëy na këndëng, dee di kël la. Yaa ngi yoot àdduna, doo ko jàpp, te dee mi di la yoot dana la jàpp. Boo xamoon ne nag dee mi ngi lay yoot, danga bàyyi àdduna mi ngay yoot. Mi ngi mel ne janax, janax di yootal gerte, di yoot moom janax ngir jël gerte. Muus mi gis janax di ko yootal, xaj bi gis muus mi di ko yootal, gaynde gi gis xaj bi di ko yootal. Yootalaate, yootalaate, yootalante. Janax ji di yoot gerte gi, bu xamoon ne xaj bi mi ngi koy, muus mi mi ngi koy yoot, mu bàyyi gerte gi daw, waaye yëgu ko. Muus mi tamit di yoot janax ji, bu yëgoon ne xaj bi mi ngi koy yoot, mu bàyyi fa janax ja, waaye yëgu ko. Gaynde gi tamit wala xaj bi di yoot muus mi, bu yëgoon ne gaynde gi mi ngi koy yoot, mu ba ko fa, mais yëgu ko. Waaye xoolal, dañuy bettante, dañuy bettante. Janax ji dafay nappu, bëgg a nappu, bëgg a jël gerte gi. Xaj bi wala muus mi bëgg a jàpp janax ji, xaj bi bëgg a jàpp muus mi, gaynde gi bëgg a jàpp xaj bi. Àdduna noonu la mel. Li ngay yoot ngir bëgg ko jàpp, dee moom it dana la, mu ngi lay yoot ngir bëgg, ngir jàpp la, te dana la jàpp nag. Kon la asxaru min haaruuta maaruuta qaala da shafiun li kulli almudnibina xajibu. Xaj Malik mu ne àdduna bii ñuy dund, àdduna bii ñuy dund moo dàq njabar haaruuta ak maaruuta. Mu ne loolu aji ràmm mbindeef yépp mu yonent bi moo ko waxoon, haaruuta ak maaruuta. Xisaam wax yi bari nañu ci. Waaw, wax yi bari nañu ci, ndax malaaka lañu woonam duñu malaaka, wax yi bari nañu ci, waaye temps duñu may ngir ñu yaatal ko bu baax a baax. Jàppal loolu ñu dem. Waaw, àdduna daal, haaruuta ak maaruuta na leen àdduna njuuyee. Njabar yooyu nga xam ne gannaaw ba moom la ñu doon def, mu ne àdduna moo dàq njabaraate. Lu mu fekk nga jàpp ko, am ko, ci moom nga ko jëlee, mu nangu ko. Sa rafetaay bi daf koy nangu jox ko keneen. Tey Kiné Caam day tiitaroo rafetaayam, mu xëy nangu rafetaayam jox ko Maam Coro Faal France. Maam Coro Faal di tiitaroo rafetaayam, mu xëy nangu ko jox ko Ayda Mbeng ca Amérique. Noonu la àdduna di doxalee. Lum la jox rek nga koy tiitaroo, jàpp ne yor nga ko, téye nga ko, daf lay rëccaat, daf lay rëccaat. Waaw, daf lay rëccaat. Àdduna noonu la mel. Xaaj Malik mu ne kon na ngeen def attention bu baax ci bëgg àdduna. Alaa dama ne yow Maxtaar Saar, yëgal ma yëgal la, Alaa, dama ne yow Ousseynou Gueye, yëgal ma yëgal la. Alaa, yëgal yow Salimata Fall, ma yëgal la ne xubbuhaa, bëgg àdduna, rësul xataaya, mooy boppi ñaawteef yi. Àdduna bu doon jëmm, àdduna bu doon jëmm, bëgg ko mooy bopp bi. Wala jëf yi, jëf yi bon yi bu fekkoon jëmm la, jëf yi bon yi bu fekkoon jëmm la, bopp bi mooy bëgg àdduna. Jamiiha nag, mbooleem ñaawteef yi bu ñu nekkoon jëmm, bopp bi mooy bëgg àdduna. Bëggu àdduna tax yi ñuy gaar yépp dinu gaar. Fen yi ci dëkk beeg, wuruj yi ci dëkk beeg, naafeq yi ci dëkk beeg, nekk ab jullit jaay sa diine, nekk franc-maçon ak dem nekk mbërum làmb ak nekk fecc kat ak nekk bërekat ak yooyu yëpp, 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 cause bi mooy bëgg àdduna. Tax na jigéen ñi futteeku di défilé, tax na ay ponkal futteeku di dóorantey kurfañ, tax na naafeq yi di nekk ci naafeq ngir di ci ut dara, tax na fen yi bari, tax na worante bi bari, tax na sosalante bi bari, tax na ñàkk bëggante bi am, tax na, tax na, tax na, tax na. Lu tax ku nekk mi ngi bëgg mbub mu jot mu rafet, oto bu rafet, kër gu rafet, compte bancaire yu diis, ba tax na, ba tax na, ba tax na xoolatunu, gisatunu nanu lañ koy amee, bëgg àdduna rek. Moo tax Xaaj Malik mu ne mooy bopp ñaawteef yépp. Wa yulqi duna dhahral wara allabibu. Xaaj Malik mu ne ku am xel day jël àdduna sànni ko ca ginnaawi ginnaawam. Mu ne kaay ma jox leen misaal, yéen waa Sénégal, yéen waa Afrique, yéen waa Europe, yéen waa Asie. Kaay man Xaaj Malik ma jox leen misaal ci àdduna ba ngeen xam àdduna nu mu mel. Ñu ne ko si yow la ñuy déglu. Mu ne àdduna ajuzun. Yow mi jàppoon àdduna teg ne am nga, mu ne kaay ma wax la ne ki nga am mooy kan. Kaay ma wax la li nga am mooy lan. Àdduna ajuzun farukun fi thiyaabi arubatin gururu duna maadina qablu xajibu, qablu ajibu. Ajuzun, mu ne àdduna màggat la moo xam ne farukun, màggat mu lax la moom àdduna, màggat mu toboronko la moom àdduna. Mais fii thiyaabi arubatin, mu sol body, yérey séet. Ndeysaan, àdduna màggat mu am 90 ans la, sol body, sol cag down, pirigu, poosey bëñ, poosey xefam, poosey weyam, ba noppi nag di wax di biiju, te 90 ans la am. Góor gu bëgg jigéen gis ko teg ne kii jànq la, ba tax na mu ñëw wax ak moom, ñu d'accord, ñu war a def seen réception ñoom ñaar. Juboo nañ bañ war ko ko may, ñu war a jàpp réception. Ñu def réception, màggat ma ñëw sol robe de mariage, puudaru, pasteelu, rosaawu, soli coquette, te 90 ans la am. Mais góor gi xamu ci dara, mi ngi teg ne 25 ans la am wala 20 ans. Mu jël 2 millions may ko ko premier cadeau, may ko oto, may ko boîte or, boîte bu def or ba mu fees, mu jox ko ko, teg ne xale bu am 20 ans la. Xoolal, dañuy def réception ba réception ba jeex, ñoom ñaar ñu ne dañuy dem hôtel. Bu ñu demee hôtel, góor gi sangu ba set, tëdd ci kaw lalam. Màggat mi ne ko: "Bàyyil ma dem sangu ji." Bi mu duggee ci salle de bain bi, simmi yére ya mu soloon, sëlmu, puudaram rose, ba mu génnee, góor gi bi mu ko gisee dafa xëm, dafa xëm, ndax dindi na la mu defoon ca bopp ba, bopp ba yépp dagg, weye mu poose woon mu dindi ko, puudar ba ruus. Mu gis ne ndekete yoo kii màggat mu am 90 ans la, bëñ yi daf ko poose woon. Bi mu dindee bëñ yi ba ree ko rek, ci la góor ga xëm. Xuruuru duna ma dina qablu ajibu. Mu ne gis nga déception boobu góor googu mayoon màggat moomu 90 ans, màggatum 90 ans mi, mu may ko 2 millions ak boîte or, may ko kër, teg na xale bu ndaw la. Noonu mu amee déception keroog, nekkete màggat la tagg, la takk. Ki jàpp àdduna moom itamit def ko mu nekk kër, déception boobu noonu la lay am. Day xëy rek, day xëy rek, àdduna njuuy ko. Ni waajooju di amee naqar, Nee na kooku lay noonu lay amee naqar. Mu ne xuruuru dunaa maa diina qablu ajibu. Mu ne ñañu jiitu woon ca ginnaaw, bu ngeen di jàng histoire da ngeen gis borom alal yu baree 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 bari, borom doole yu baree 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 bari, borom yi tur yu rëy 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 rëy, borom connaissance bu yaatoo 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 yaatu, borom yi lijjanti yu yaatoo yaatoo yaatu. Waaye xoolal, àdduna xëy na njuuy leen, ñu ngi ci biir suuf. Xuruuru dunaa maa diina qablu ajibu. Cheikhul Haaj Malik nee na wa in adxakat yowman sa tubbuki bi suratin wala xayra fi laddaati baadu lahiibu. Wa in adxakat, wa in adxakat, ndem reeloo na la moom àdduna yowman bis, sa tubkii dana la jooyloo bi suratin ci lu gaaw. Ah, wala xayra, yow nekkul, fi laddaati ci bànneex boo xam ne baadu gannaaw bànneex ba lahiibu tàkku-tàkku naqara cay topp. Àdduna bu la reeloo tey ci altine ji, suba ci talaata ji mu jooyloo la. Tey nga kontaan, suba nga jàq. Tey nga bég, suba nga mer. Tey nga am, suba nga ñàkk. Tey nga wér, suba nga wéradi. Wa in adhakat yawman sa tubki bi suratin. Tey ngénte li ñëpp ree, suba dëj bi ñëpp jooy. Mu ne waaw, kon tey ñoo bàyyi xel sunu borom. Gannaaw àdduna moom lii mooy mbiram. Tey bu la reeloo, suba mu jooyloo la. Tey bu la kontaanloo, suba mu merloo la. Tey bu la joxee, suba mu xañ la. Tey boo wéree, suba nga wéradi. Mu ne waaw, kon boo seetee àdduna mbégte amu fi, bànneex amu fi. Xaaji Malik nee na alaa alaa, yëgal ma yëgal la yow Jibi Kan, yëgal ma yëgal la ne àdduna mislu duudil xaddi, misla duudil xaddi. Mami Njaay, Mami Njaay, seen maam Cheikhul Xaaj Malik nee na àdduna ki nga xam ne moo koy dajale daa mel ne saxu bu sa baali, sax la ci sax yi. Saalum saxu bu sa baali lañ koy wax ak yeneeni gox. Sax bi wali duudi aji nekk la di ñeel saxu bu sa baali la tëbuubu alkande fi mën suujihi ca la muy ràbb. Alaa dama ne man waa ji nga xam ne yej ma ut dunaa, métier yépp mooy dajale àdduna, kooku mislu duudil xaddi dafa mel ne saxu bu sa baali. Ki nga xam ne métier yépp mooy dajale àdduna, fexe ba am ay compte bancaire yu diis, ay kër yu bari, oto yu bari, soxna yu rafet, kooku mami sa maam Cheikhul Hadj Malick mu ne kooku dafa mel ni saxu bu sa baali. Wali duudi aji nekk la di ñeel saxu bu sa baali li tëbbu bu alkane fi man suujihi ca la muy ràbb. Gis nga sax boobu boo demee ci àll bi boo ko gisee day nekk di ut lu mu defaree kër. Sax bi day dajale di dajale yu mu defaree kër. Kër gi daf koy defar, di ko defar ba kër gi yegg. Kër gi bi muy yegg tombeek moom sax ba amul fu mu defaroon buntu ngir mën a génn. Day mottali kër ga, amatul fu mu jaar ba génn, mu nekk ca biir kër ga fa lay faatoo. Saxu bu sa baali noonu mooy jikkoom, noonu la mel. Boo demee ci àll bi baykat yi danañ ko xam. Gis naa ko, xam naa ko, baykat mos naa bay, bay naa, jaar naa ci bay. Waaw, boo demee ci àll bi boo ko gisee sax bi day defar këram ba kër ga yegg mu dee ca biir, ndax defarut bunt bu mu war a jaar fa génn. Àdduna tamit ku koy wut noonu lay mel. Dangay sonna sonna sonn, jàng jàng jàng, am liggéey, sonn caa sonn sonn. Bi ngay jàng 8 heures de matin ngay yeewu, wala 6 heures de matin wala 7 heures de matin ngay yeewu, xëy dem ca njàng ma, nekk fa ba ngoon nga ñëw, sonn ci njàng mi, sonn ci, sonn ci ay at, ñu jox la diplôme ne la léegi am nga liggéey, nga am liggéey, di teel a yeewu, di yéex a tëdd, di dajale di dajale ba am la nga bëgg, tabax ab kër, jëndub oto, takki soxna. Xolal ca biir kër ga ngay tëdd dee fa, ci sa kaw lal ñu wàcce la ko. Lal bi nga xam ne yaa ne woon yaa ko moom, double lune bi, armoire huit battant wala neuf battant, ñu génne la ci néeg bi, tey doo fi fanaan. Wàcce la ci sa kaw étage ci suuf, tey doo fi fanaan. Génne la sa biir kër gi nga doon wax sama kër gi, sa tura ci nekkoon ak sa sant, ñu génnee la fa, yóbbu la ba ci benn puquus Bu gàtt muy benn margo ñu dugal la fa, denc la ngir waaj yóbbu la ca fa nga xam ne forom borom néegu ñax ya dëkkoon. Yaa ngi ñoomay bokk benn appartement. Wali duudi fi manzujihi la tabibu, mu ne sax ba alkane dal na ko. Alkane nag noonu nga xamee ne noonu la dalee sax bi, bi mu tabaxee këram ba kër gi yegg, amul fu mu jaar génn. Mu ne àdduna tamit noonu lay def ki nga xam ne moo koy dajale. Étage yu bëree bari yooyu gis ci dëkk bi, wallahi ña ko dëkkee tabaxuñu ko. Oto yu baree baree bari yow gis ñuy dox ci dëkk bi, wallahi ña ko defaroon dugguñu ca, ña ko jëndoon dugguñu ca, ñeneen a ko yor. Àdduna noonu lay def. Sa portable bii, sama portable bii tey, bis dana ñëw duma ci wuyu, keneen a ciy wuyu. Sama mbub mii ma sol tey, bis dana ñëw duma ko sol, keneen a koy sol. Kër gii ma nekk, bis dana ñëw duma fi nekkati, ñeneen a fi ne. Àdduna noonu la mel. Wala duudi fi man suujihi la tabuubu. Xaaj Maalik mu ne kon wala tëkku Demba Sàll, wala tëkku mi man xurra min baadi xaflatin, wallahi wa yowmu izdihaamil aalamiina asiibu. Wala tëkku, bul nekk mi man di bokk ca ña nga xam ne xurra dañoo woru. Àdduna daf leen a njuuy. Kañ la leen njuuy? Min baadi xaflatin, gannaaw seenu càgganti. Wallahi wa yowmu izdihaamil aalamiina, bis ba mbindee fi di raj-raj loo, asiibu, bis bu tar la, bis bu dëgër la, bis bu jafee mucc la. Kon moytu la waru ci àdduna, ndax yowmal xiyaama ngi ñëw de, te bis bi dafa bari raj-raj loo de, buuxante bi dafa bari de, nit ñi dañoo bari de, ñaq ba dana tar de. Mu ne kon moytu la waru ci àdduna. Xabaa'ihaha tuxfi wa tubdi maxaasinan nuzuun lima tu'ti alxabiba saluubu. Mu ne àdduna tux fii day nëbbu xabaa'ihaha yu ñaaw yi, daf la koy nëbb ba doo ko gis. Poison bi nekk ci àdduna daf la koy nëbbu, daf lay nëbbu. Xam nga ñam bi ñu togg ba mu rafet, ñu jël ñu empoisonné ko, doo xam ne def nañ ci poson. Yow lan ngay gis mooy ñam bi rafet na, nga jàpp di lekk naan neex na, mais boo lekkee ba suur naan ndox faatu. Xabaa'iha tux fii, daf lay nëbbal yi rafetam moom àdduna, yi ñaawam, wa tubdi mu lay feeñalal maxaasinan yu rafet. Yu rafet yi rek la lay won. Ah, defal lii, am lii, ah gis nga, xoolal waa ji rek, millions yu bari yi mu am, ah te di nelaw may ko ko, ah defal yitte. Nga nekk ci rek di dajale rek, di wut rek, di sonn rek. Waaye wallahi nuduun aji nangu la li maa ñël lépp loo xam ne tooti jox na ko alxabiba ak soppeem, saluubu daf koy rikki. Àdduna du waayu kenn, du xaritu kenn. Ku mu sëyal dana tas ak yow, dana divorcé ak yow moom àdduna. Gannaaw lii am na nag, wala tansa tuula dëhri, wala tansa tuula dëhri, laa tansa laylatan, laa tansa laylatan sabihatuha fiha yuaddu uyubu. Wala tansa, bul fàtte mukk, tuula dëhri, yàggu jamono ba mu la fàtteloo ba nga fàtte. Laa tansa laylatan, bul fàtte guddi goo xam ne sabihatuha, subaam ga, yuaddu des na lim uyubu ayib ya nga nekkee woon fiiha ca guddi ga. Ndeysaan, lëndamaayu guddi bu la jàppee ba tax nga jàpp ne bët du set, ba tax nga def ci guddi gi naka su dul noonu, guddi gi dafay nettali bu ëllëgee, bu bët setee dafay nettali. Jàpp nga ne guddi lëndëm na ba tax lu la neex nga def. Yëgal ne guddi gi mi ngi filmé, mi ngi enregistré. Danañ la won la nga doon def ci bëccëg bi nga koy gis, ñu la koy dégtal nga koy dégg. Te guddi gi mooy àdduna, bët set gi mooy yowmal xiyaamati. Mu ne nag guddi goo xam ne la nga fa def bu bët setee danañ ko wax, la nga fa def na rafet. Lëndamaay guddi gi bu mu la jàpp ba tax nga jàpp ne bët du set, bu mu la jàpp ba tax nga jàpp ne bët du set. Toog ci sa biir saal, frigo baa ngi nii, néeg yaa ngi nii yaatu na, fruit yaa ngi nii, lekk gaa ngi nii, naan gaa ngi nii, nit ñaa ngi nii, téléphone baa ngi nii, ku la neex jokkool, ko bëgg a waxal waxal, boo lekk xiifee lekk, boo maree naan, boo sonnee tëdd. Ah waaw, yooyu bu mu la fàtteloo ne dara dafay jeex. Yaa ngi ci guddi, guddi gi guddi sori na, guddi gi mi ngi 4 heures de matin, 2 heures de temps wala 1 heure de temps moo ci teg pour bët set. Waaw, defal attention ci guddi gi ba la nga cay def Yàlla gërëm ko. Te guddi gi, Xaaj Maalik mu ne mooy àdduna, bët set gi mooy yowmal qiyaamati. Mi ngi ñuy cax de, mi ngi ñuy cax de, di ñu jox ay misaal de.
Yàlla nañ ko déglu dégg maag yéen. Cheikhul Haaj Malik ne: alaa axiral anfaasi daawim bi fikrihi dakiyul xijaa yowmal firaaqi yahiibu. Alaa waaweey, yëgal ma yëgal la, yëgal ma yëgal la, yow aana caam, yow aji ndaw, yëg leen ma yëgal leen, aaxirul anfaasi, noyyi yu mujj yi, daawim bi fikrihi, dee ko xalaat. Musu Jóob, Musu Jóob, sa maam Cheikhul Xaaj Malik nee na aaxirul anfaasi, noyyi yi nga mooy mujjee noyyi, dee ko xalaat. Dëkkiyul xijaa, boroom xel mu ñaw, wallahi yahiibu, war naa tiit yowmal firaaqi, di xalaat bis ba ruugi di tàggaloo koog yaramam. Allahu akbar. Sa noy yi nga mujj a noy, dee ci bàyyi xel, ndax noy yi ngay noy, yaa ngi koy noyyi ci lu Yàlla gërëmam déet. Mu ne koo xam ne dafa ñaw xel, intellectuel pur, du borom njàng mu sori de, déedéet, du borom diplôme yu bari de, déedéet, du cadre de, déedéet, du borom mi doctorat de, déedéet, mais intellectuel pur mooy ki nga xam ne bés bu yeewoo ak balaa moo tëdd dana xalaat bis ba sama ruugi di tàggalikook sama yaram, ci lan la may fekk, ci lan la may fekk, ci lan la may fekk, bis ba ruugi di tàggalikook sama yaram, ci lan la may fekk. Xaaj Malik mu ne boo gisee ku mel noonu, kooku mooy intellectuel. Ca la mbokkam ma waxee woon Sëriñ Tuubaa ca Masaalik, ca Masaalik ne sa noyyi yi la Yàlla nooy jox nga koy noyyi, mu ne xamal ne benn noyyi bu génn ci yow moo gën a seer or wala jama. Mu ne noyyi yi boo ko noyee ci lu Yàlla gërëm, ëllëg yowmal xiyaamati da nga koy réccu. Noyyi yi la Yàlla jox, boo ko noyee fekk yaa ngi topp Yàlla, da nga koy réccu yowmal xiyaamati. Waaye boo ko noyyee fekk bi nga koy noyyi, noyyi woo ko ci lu Yàlla gërëm, loolu nee na ay duma la lay jural ëllëg yowmal xiyaamati. Li anna kulla nafasin min rajuli jawharatun nafisatun lam tanjali. Jamaa bu mosta feeñ, nee na mooy noyu yi ngay noyyi, lu seer la, lu seer la moom noyyi yi. Te bis bu nekk nga noyyi ci noyyi yooyu noonu le 24 000, 24 000, 12 000 lay dugg, 12 000 lay génn. Bis bu nekk nga noyyi ko ci say noyyi. Te noyyi yooyu ngay noyyi, ëllëg yowmal qiyaamati danañ la ko xisaab, seet ba xam ndax noyyi woon nga ko ci lu Yàlla gërëm wala Yàlla gërëmu ko. Xaaji Maalik mu ne fa yaa ayyuhal baani mahalla diyaafatin alam taalaman anna al jalaa qaribu. Fa yaa ayyuhal baani, yow tabaxkat bi, yow mi tabax yor sànce, fan nga koy tabax? Mahalla diyaafatin, ci dëkk bi nga gane si. Waaw, alam taalaman, xanaa xamoo ne anal jalaa, ñibi, xaribu jot na, laxas dem lu jege la, ñibi jot na. Waaw, yow nga ñëw ci dëkk gane fi di tabax kër, di tabax yi étage, mu ne waaw, xanaa xamoo ne ñibbi jot na. Fa yaa ayyuhal baani mahalla diyaafatin alam taalaman anal jalaa xaribu. Waaw, yow mi nga xam ne yaa ne dangaa yor sànc, sa kër gi fu mu toll, yegg naam yeggul, am nga ay kër yu bari, xanaa xamoo ne fii nga nekk da nga fay gane si. Allahu akbar. Nettali nañu ne Cheikh Abdou Hamid Sarr dafa nettali ne Maam Rawaxaan Ngom ci bind téere bi muy Cheikhul Hadj Malick dafa am kër Ndar. Bi ñuy tabax kër gi, ñuy yanu mool yi di yóbbu taalibe yi. Maam Rawaxaan Ngom, Maam Rawaxaan Ngom, dégg ngeen turam yéen ñëpp xam ko. Mu jël biri gi di yanu, buy yanu di dem di wëyantoo wëy bi naan fa yaa ayyuhal baani mahalla diyaafatin alam taalaman annal jalaa qaribu. Di wëy wëy yi di jël di teg, di wëy wëy yi di jël di teg, ba wëy yi toq ci nopp Cheikhul Hadj Malick. Mu dégg ko muy wax, mu teewlu ko, dégg Maam Rawaxaan naan fa yaa ayyuhal baani mahalla diyaafatin alam taalaman annal jalaa qaribu. Hadj Malick ne ko: Rawaxaan, kaay. Rawaxaan ñëw, mu ne ko: li ngay wax nii kana ko wax? Li ngay wax nii kana ko wax? Mu ne ko: ah si, yaa ko bind si sab téere de.
Mu ne ko man maa wax lii? Mu ne waaw. Mu wax maçon yeeg ñoom ne leen arrêté leen liggéey bi. Ñu arrêté ko 3 jours, kenn liggéeyul, ngir wax ji moo ko tiitloo. Mooy yow mi gane ci àdduna di fi tabax kër. Ba troisième jour bi mu soog di wax maçon yi yeggali leen, yeggali leen. Bi ñu yeggalee mu woo leen ne leen bu dul woon ak àqu njaboot Yàlla teg ci sama kaw ne sama njaboot dama leen a war a dëkkal, man Alaaji Maalik du ma jël birig di ci teg birig, du ma jël birig di ci teg birig, maanaam du ma tabax kër ci àdduna. Waaye nee na àqu njaboot a tax. Mu ngi noonu. Kon waxuñ kenn bu mu tabax kër, mais daf la bëgg a wan ne, daf la bëgg a wan ne kër gi boo ko amee tamit da nga ko fi ba, waaye fexeel ba am ko ci amin wu dagan. Waaye boo duggee ci bàmmeel ñu bañ la ci mbugal. Mais bari na koo xam ne bu duggee ci bàmmeel yowmal xiyaam ba ñu sëf ko état am yi mu am ci àdduna, wallaay dana xam ne nam ko amee woon jaru ko. Tappale, wuruj, jaay dorog, fen, rambaaj, waa ba jiiba karabaane, lu Yàlla xaraamal yaa nga ca ngir amee ca dërëm. Xëy dee bett la, nga tabax ci kër, jënd ci oto, yooyu ñu jël ko di ko foyee ci sa ginnaaw, te nanga ko amee woon ci caaxaan nga ko amee. Loolu ku yeewu du ko def. Sa tuxbiruka al ayyaamu annaka laa'ibun ka annaka yaa haadha al ghabiyu saliib. Mu ne sa tuxbiruka al ayyaamu, sa tuxbiruka al ayyaamu, mu ne fan yi dana la xibaar de, annaka laa'ibun, danga doon fo rek, ka annaka yaa haadha al ghabiyu saliib. Mu ne yow cuune bi, nañ jël li nga yor de, danañ jël li nga yor de. Te fan yii ngay dund, altine jii nga ne, talaata, àllarba, alxames, ajjuma, samedi, dimanche, ñi ngi filmer li ngay jëf de, danañ ko nettali ëllëg de. Kon defal ndànk, nekk fu la kenn gisewut taxulaa def lu Yàlla gërëmut de. Bu mu la tee def lu Yàlla gërëmut, bu mu la tax a def lu Yàlla gërëmut. Nekk fu la kenn gisut bu mu la tax a def lu Yàlla gërëmut. Ndax bu fi nijaay nekkul, baay nekku fi, yaay nekku fi, xamal ne Yàllaa ngi fi. Waaye bari na koo xam ne bu génnee fii ci aéroport Léopold Sédar Senghor bii ne cëpp Europe wala Amérique wala fu mënti dem, ne ah léegi am naa liberté, ah sama yaay mi daan wax, sama papa mi daan wax, nijaay ka ma daan dus nekkatu fi, ba tax mu nekk ca la ko neex. Mais Yàllaa nga fa, Yàllaa nga fa. Te yaay ak baay mën nga dem ba leen fi wala ñu dem bala fi. Sa bàmmeel bokkul ak seen bàmmeel. Kon xamal ne fan yi po mi nga nekkee woon ci àdduna dana ko nettali. Boîte de nuit yi ngay dem boo ko bawut ba dee ci boîte de nuit yi, ëllëg fan yi dana ko nettali ne diw ku mënoon a fecc la, ku mënoon a dem soirée la. Sa col gu bon gii ngay sol boo ko bàyyiwut, ëllëg fan yi dana ko nettali ne ah néew bii ngeen dugal ci bàmmeel de, man damay seede rek. Col fu mu gënoon a bonee moo koy sol, boppam mees bu ràppaan mu def ci beneen, gerefaas bu mu teggi teg beneen, dawul muur bopp bi. Allahu akbar. Waaw, lii ndax jarul a tiit ba lu bon looy bañ ëllëg ñu nettali la ko. Waaw, waaw, yu bon yeeg yu baax yi ak a neex a xam. Sëñ Abdulaat moo ko fii di nee na lépp looy def, lépp looy def, lépp looy def te ku la ca fekk bañoo ku la ca fekk, ku la ca fekk bañoo mu nettali ko, loolu lu baax la. Waaye lépp looy def bëggoo ku la ca fekk, ku la ca fekk bëggoo mu nettali ko, loolu lu bona. Kon neex naa xam. Xaaj Malik mu ne kon sa fan yi, sa fan yi na nga xam ne ëllëg dana nettali li nga doon def. La amruka maa yuxni l magaani an il fata ida damma awsaal al murib bi taribu. Maa ngi waat ci sa dund gi ne maa yux nii du jëriñ magaani compte bancaire yu diis anil fata ci cam. Maxtaar Saar amali compte banque, Bay di ba amali compte banque, Demba Gueye amali compte banque, mais du la jëriñ. Compte bancaire yi boo duggee ci biir bàmmeel tus la la fi dul jëriñ, loo fa deful doo ko fa fekk. Ida damma aw saalal murib bi taribu, Sàll wetu aju sikk bu duggee ci biir suuf dana xam ne lim doon dajale ci àdduna te Yàlla gërëmu ko dara la ko dul jëriñ. Ay waay fa yaa way xafaanin kaana yastadu faaniyan tamassak bi baaqin laysa anka yaxiibu. Mu ne fa yaa way xafaanin, fa yaa way xafaanin, woo naa toska rek aji jeex.
Joo xam ne yastadu mi ngi dëgërloo faaniyan luy jeex ne moom. Mu ne tamasak jàppal bi baaqin ci Yàlla mi fi dul jóge. Laysa yaxiibu anku du dem bala fi. Àdduna day jeex, yow ngay jeex, nga fekk luy jeex nga jàpp ca. Kii jógee ko ca troisième étage di daanu, yow nga nekk ca deuxième étage te da ngay jàpp ca moom. Jël ba day gën a metti. Jël ba day gën a metti. Kuy daanu bu jàppee ci luy daanu, jël ba day gën a metti. Àdduna day jeex, yow ngay jeex, nga fekk kuy jeex nga jàpp ci. Kon boog, kon boog, wa udda min al amwaati nafsaka naabidan waraaka duna lil ilaahi tuniibu. Wa udda na nga limaale nafsaka sa bopp minal amwaati ca néew ya. Heure boo xëyee sa programme fan yi boole kook programme waa armeel ya. Ne ah, man naa am semaine bi du jeex de, ma fekki waa armeel ya. Ki nga xam ne jàpp na ne moom dee mën na koo bett waxtu wu nekk. Waaw, la muy nekk Yàlla daf koy gërëm. La muy nekk Yàlla daf koy gërëm. Kon mu ne jëlal sa bopp, jëlal sa bopp nga boole ko ci ña nga xam ne ñoom ñooy dee te nga jël àdduna sànni ko ci sa ginnaaw. Waraa aka duna lil ilaahi tuniibu. Su ko defee nag nga tuub dellu ca Yàlla. Fa yaa ajaban, fa yaa ajaban man yahrabu naara naiman wa man yatlubul jannaati wa huwa laibu. Fa yaa ajaban, maa yéemu man ci waajoo xam ne yahrabu naara, nee naay dafa ragal sawara, naiman, te foo ko fekk mi ngi nelaw, wa man yatlubul jannaati, ak kuy wut aljana fa wa huwa moom laibu muy fo. Koo xam ne nee naay sawara rek la ragal, te foo ko fekk mi ngi nelaw, te nelaw yi mooy nekk ci lu Yàlla gërëmul. Koo xam ne foo tuddee sawara mu ne Yàlla ñu si Yàlla musal, te la muy def Yàlla gërëmu ko, yonent bi gërëmu ko, ngor nanguwu ko. Mu ne kooku de man yéem na ma, man Alhaji Malick. Wa man ak koo xam ne yatlubul jannaata, nee naay àjjana la bëgg, wa huwa laibu, te dakkasu rek la fi nekkee, fo rek, fo rek mooy métier. Te boo tuddee àjjana mu ne Yàlla ñu fa Yàlla yóbbu, te dëkk ci fo. Ndeysaan, woykat yi dama leen dégg ñuy woy naan dukkat dukkat ba ca àjjana. Woykat yuy woy, ndeysaan, nekk ci mpo col col gu bon, jigéen ñi fecce, góor ñi nga leen di woyal naan nii rek, dukkat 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 ba aljana. Ay waay, kon aljana yomb di. Di caaxaan daal, dukkat dukkat ci caaxaan yi ba dugg aljana. Xaaji Malick mu ne loolu daf ma yéem, te loolu yéem ko démb, man moo ma yéem tey ci Sénégal. Ma ne la yéegoon, yéemoon Xaaji Malick démb ba mu wax fa yaa ajaban, moo ma yéem, yéem ñeneen ñu mel ni man. Mooy nit ñi dañu bëgg aljana te defuñ lu leen fa yóbbu, bëgg sawara te moytandiku lu leen fay dugal. Loolu dafa yéeme. Mu ne kon kafa aaliman anna turaaba yadummuhu soraau sharaban wal fana wa xashibu. Mu ne doy na sëkk boroom xam-xam xam ne suuf dana tëdd ci kawam. Mu ne loolu doy na xam-xam. Doy na xam-xam sëkk nit xam ne bis dana ñëw suuf dana war ci sama kaw, li ma doon def ci àdduna danañ ma ko laaj ci sama biir bàmmeel. Mu ne loolu ku ko xam rek doy na xam-xam. Mu ne boo ko xamee nag kon soraun sharaban wal fana wa xashibu. Njeexitu alal yi, alal loo ci am mu doy la. Alal loo ci am mu doy la. Lu mu tuuti tuuti nga doyloo ko. Ndox mi ngay naan, lu mu nëx nëx nga naan ko. Ñam wi lu mu naqari naqari nga lekk ko. Bant bi lu mu woowoo nga tëdd ci. Bu fekkee xam nga ne suuf dana war ci sa kaw, kon àdduna loo fi am mu doy la la bëgg a wax. Alal ji lu mu tuuti tuuti doy na la. Ndox mi lu mu nëx nëx da nga ko naan. Ñam mi lu mu lekk naqari naqari da nga ko lekk. Bant bi lu mu wow wow da nga ci tëdd. Maanaam da ngay doylu ci àdduna ba loo am mu doy la. Doo def mukk lu Yàlla gërëmul ngir jële ca alal. Ngir lan? Xam nga ne bis dana ñëw suuf war ci sa kaw. Ladiidu taamin wal mula wa nuumatun li riksin wa xarqin wal bila sa ya uubu. Déglu leen. Maag yéen ñu déglu. Xaaj Malik mu ne, buñ jëlaatee ñett bay arrêté jotaay bi, ndax waxtu wee ngi sori. Xaaj Malik nee na, ladiidu taamin, laziizu taamin, lekk gu neex gi, ganaar yu ñu njoñ yi, ganaar yu ñu njoñ yi, wal mula, yére yu rafet yi, ganilaa yeeg sakan mbasin yi, mbasin yu riiseeg yu nu mel, muy mulaa, nuumatun xéewal yi yi ngay jot kontaan, Kaay ma wax la yére yu rafet yeeg xéewal yeeg ñam yu neex yi fi muy mujj. Mu ne bu dee ñam yu neex yi la li riksin sobe lay mujj doon. Ganaar yi nga reeree démb ca guddi, tey jii ci guddi ganaar ya ma nga foo xam ne bëggoo faa dugg fekk amoo fa soxla. Démb bi nga reeree ne ah togg mi da neex na, pare naan su jus d'orange, naan sa tee, tëdd. Boo yeewoo lu neex la nga lekkoon démb ca guddi, tey ci suba da nga dugg ci benn bërëb tëj ko, la nga lekkoon démb yépp nga génne ko fa, te boo ko fa génnee doo fa bëgg a duggaat fekk amoo fa soxla. Mu ne kon lekk gu neex gi xoolal fi mu mujj, ñépp xam ngeen ko. Kon lekk gi lu mu neex neex fa muy mujj bëggoo faa dellu fekk amoo fa soxla, mooy ca cabinet ba. Ak lan? Yére yu rafet yi, sa yére yu rafet ya nga jëndoon daawaati jéeg, tey amoo ci soxla, sagar la, sagar la, da nga koy jël di ko fabeeree karo yi. Te moo ne démb ku ko tegoon ci suuf nga xuloog moom, mais tey dañ koy fobeeree karo yi. Nekk nay sagar, nekk nay sagar. Xéewal yi li ngay jot di kontaanee ñu lay félicité, félicitation ci nangam ak nangam, ci lan lay dellu? Dafay xëy ràpp, dafay xëy nekki nattu, dafay xëy nekki nattu, balaa lay mujj doon. Kon lekk gu neex gi sobe lay mujj doon, mook naan gi. Xéewal yi dafay mujj doon naqar, nattu. Xéewal yi nattu lay mujj doon, yére yu rafet yi mujj doon sagar. Waaw, gannaaw lii fii lay mujj, kon def ci attention, def ci attention ba niñ koy amee ëllëg doo rus buñ ko nettalee. Mais am na étage yoo xam ne buñ waxoon na leen seen borom amee, seen borom du fa duggati. Am na oto yoo xam ne seen borom buñ waxoon nanu ko amee, kon seen borom du ñu ca yéegati. Am na yére yoo xam ne seen borom bu nu waxoon nanu ko amee, kon seen borom duñ ko solati. Mais Yàllaa ngi noppi yooyu, noppiloo yooyu ba waxunu fii ci àdduna, mais yowmal xiyaamati nag ya nga doon àndal muy loxo yeeg tànk yeeg yooyooy wax. Yawma naqtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. Waaw, bis day ñëw Yàlla ngalaab gémmiñ gi ne ko noppil, mu noppi. Mu ne léegi nopp waxal, mu ne léegi loxo waxal, tànk waxal, cër yi di wax lañ doon def. Nga naan lima shahidtum alayna qaalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay'in. Mu ne Yàlla mi nga xam ne ku mu wax loo mu wax, moo nu wax loo faaw mu wax. Xaaj Malik mu ne kon na ngeen bàyyi xel ci yii ngir ne fii lay mujj. Na ngeen xam ne tamit yowmal qiyaamati mi ngi dikk, te wa yawma yafirul maru an kulli saahibin kafa waa'idan lil gaafiliina yahiibu. Dafay jeex ñu ñëw yowmal qiyaamati. Mu ne yowmal qiyaamati nag kaay ma fàttali leen la ci Yàlla waxoon ci alquran. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne yawma yafirul maru, bis la boo xam ne as cam dana daw an kulli saahibin, ku nekkoon sa àndandoo boo ko séenee dag naan waqet daw. Waaw wow, waaw wow, Awa Mbeng bu ma ko séenee yowmal qiyaam ne waqet daw, ne yii Awa de mos nañoo gisee, mbaa amee lu ma ko àq. Waaw, da nga koy gis nag ne waqet daw. Sama mag Oustaz Mahmoudul Fatah bu ma ko gisee yowmal qiyaam ne waqet daw, ndax damay ragal mu am àq bu ma topp. Sama yaay bu ma ko gisee yowmal qiyaam dama naan waqet daw ak lu ma ko bëgg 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 bëgg. Sama papa bu ma ko gisee yowmal qiyaam dama naan waqet daw ak lu ma ko bëgg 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 bëgg. Sama doom bu ma ko gisee yowmal qiyaam dama naan waqet daw ak lu ma ko bëgg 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 bëgg. Sama soxna bu ma ko gisee yowmal qiyaam ni waqet daw ak lu ma ko bëgg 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 bëgg. Nii ma leen di dawee ñoom it ku ma ci gis nii nga may dawee. Yowma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Waaw, lu tax loolu? Ah, li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Ku nekk la nga sa problème mu bopp, sa problème mu bopp daf la doy sëkk walis ngay toppatoo problème mu keneen ak di ko gis. Ba koo xamoon ci àdduna boo ko gisee daw. Su ma gisee Awa Jaañ ne waqet ne yii Awa de mos naa koo gis, Mës nañoo nekk yii mbaa mu amelu ma àq, amelu ma ko àq ju may topp. Mu ne waqet daw xaw wow daw. Xaaj Maalik mu ne loolu nag kafaa waa'idan, loolu doy na sëkk waaraate boo xam ne yahibu dana tiital lil xaafiina ñi sàggan ba nu dellusiwaat bàyyi xel seen bopp. Ñu jeexalee ci bayit bi: fa yaa aaliman ilman walam takku aamilan alam yaani an taxsha al alima qulubu. Mu ne fa yaa aaliman, maa yéemu ci boroom xam-xam bu xam ilman xam-xam, walam takku aamilan te jëfewu la mu xam. Ki jàng ba xam ne lii la Yàlla bëgg te defu ko, ki déglu ñu wax ko ba mu xam ne lii la Yàlla bëgg te defu ko, mu ne ah, kooku de alkane nar na koo dal ëllëg. Waaw, alam yaani, xanaa jotul ñu xam ne an na taxsha xuluuba, an na taxsha xuluuba, na ko xol yi nga xam ne ñoo war a gën a ragal Yàlla, al alimu mooy xolu boroom xam-xam yi. Ñi jàng alquran, jàng sunna ba xam li Yàlla bëgg, ñooñu kuy ragal Yàlla ñoo ci war a jiitu, kuy bàyyi lu Yàlla tere ñoo ci war a jiitu. Ki jàng ba xam li Yàlla bëgg, jigéen nga, jàng nga ba xam ne lii la Yàlla bëgg, dafa bëgg jigéen di muur yaramam, dafa xaraamal jigéen di xeesu xeesal, dafa tere jigéen di meesu, nga xam loolu ba noppi teg ci sa tànk. Mu ne ah, kooku de man yéemu naa ci moom, ëllëg la nar a dal ci kawam. Yow góor nga, yow góor nga, jàng ba xam ne Yàlla dafa xaraamal njaaloo, ngay dem di njaaloo. Te boo waxee nit ñépp ne iskay. Boo jàngee alquran ñépp ne iskay, boo jàngee xadiis ñépp ne iskay, mais boo ci jógee butéel bu la romb nga naan ko, sàngara laa wax, bu la romb nga naan ko, njaaloo bay njaaloog jabaru jàmbur, te xam nga lu Yàlla bëgg de, jàng nga ko de, mais nga jël ko teg ci sa tànk. Haj Malik mu ne kooku yéem na mu. Te yonent bi wax na ci xadiis ne wan nañ ma sama bàkkaaru xeet bi, gisuma ku ci gën a rëyle bàkkaar ku jàng aaya fàtte ko. Borom Ibris ne jàng aaya fàtte ko nekkul nga jàng ko mokkalatoo ko, mais mooy nga déglu bañ wax la ne lii la Yàlla bëgg, wala nga jàng ne ba xam ne lii la Yàlla bëgg, nga teg ci sa tànk di fàtte fàttelu. Mu ne kooku kenn gënu ko rëyle bàkkaar. Mbokk yi, sunu maam Cheikhul Hadj Malick téere bi mu ñu bindal jeexagul, waaye Yàlla dafa dogal suñu waxtu jeex na. Incha allahu taala lii première partie bi la. Ci yeneen waxtaan yi di ñëw danañ àndaat ak yéen ci téere bii di Zajrul Quluub, muy téere buy jàjj xol, téere buy jàjj xol, di fàttali ko, di fàttali jaam bi mu bàyyi xel digganteem ak boroomam, wane ne àdduna li muy neex tey, sa kawar gu ñuul gi, kawar gu weex gi dana ko songu jeexal ko. Wan ñu ne fàtte fàttelu dee jaru ko, ndax dee teen la boo xam ne ku nekk da nga root sa paan yenu ko. Wan ñu ne ku jigéen su ku jur bis dana ñëw dee nuyu ko mu wuyu ju ko. Mu ne kon bàyyil bëri pexe te jébbal say mbir sa borom, tànnuloo sa borom bañ a tànnuloo sa bopp, te lu Yàlla dogal nga gërëm ko. Te ngeen xam ne àdduna gii ñu nekk, ñi koy def kër mooy ñi nga xam ne yeewuwunu, dañoo wéradi. Te ngeen xam ne àdduna medd la, xaj yee koy xëccoo, mu ne bu leen bokk ca xaj ya. Ngeen xam ne àdduna ku mu jox ndox nga koy naan jàpp ne neex na, ca suufu ndox ma nëxit moo fa nekk. Na ngeen xam ne àdduna dafa mel ne miiraay, muy njunux boobu ngay séen. Ki mar nag jàpp ne ndox la, dem di ko wutali, bu demee ba yegg dana gis ne du ndox, mais kan miiraay la, ba noonu lay toppee ba dee jàpp ko. Mu ne ngeen xam ne bëgg àdduna mooy bopp ñaawteef yi. Mu wax ñu tamit ne àdduna, su ma leen ko bëggee misaal, daa mel ne màggat mu am 90 ans, bëñ ya foq na, mu dem poose lu bëñ ya, poosey xefam, poosey weyam, sol bodi, góor gis ko teg ne jànq la, mu financé ci moom, ñu def réception ba mu dem, màggat ma sëlmu, poudre ba ruus, mu dindi bëñ ya mu poose woon, ndekete amuli bëñ. Góor ga am déception te mayoon na ko 2 millions ak kër, jàppoon ne kii mu takk jànq la, ndekete màggat la. Nee na góor googu noonu muy amee déception keroog, ku def àdduna muy kër noonu lay amee déception. Mu wax ñu tamit ne àdduna bu la reeloo tey, ëllëg dana la jooyloo. Mu ne kii dajale àdduna daa mel ne saxu bu sa baali, mooy defar këram ba kër ga yegg mu dee ca biir. Mu ne kon bul woru, yowmal xiyaama ngi ñëw, te bis ba bis bu tar la, raj dajloo ba dana bari muy buuxante ba. Mu ne àdduna xamal ne yu baaxam daf koy feeñal, yu bonam mu nëbbu la ko, waaye lum la jox dana ko nangu. Mu ne kon bul fàtte Ci guddi gii nii ne ëllëg bët dana set, te bu bët setee loo doon def ci guddi gi danañ ko nettali, te guddi gi mooy àdduna, bët set mooy yomal xiyaamati. Mu ne kon nooy yi la Yàlla jox dee ko sóoraale fa nga koy nooy Yàlla gërëm ko. Mu ne intellectuel yi pire ñu yeewu dañuy tiit bis bay seen jëmm di tàqalikook seen ruux, di tàqalikook seen jëmm, ndax dana leen fekk ci lu Yàlla gërëm wala déet. Mu ne yow mi tabax ci àdduna kërug ganekaay, kërug dëkkuwaay, xanaa xamoo ne danga fee gane te bis dana ñëw nga ñibbi. Mu ne sa bis yi nga doon dund ci àdduna ëllëg pom yi nga fi nekkee woon danañ ko nettali, ndax yaa ngi ciy bàyyi xel. Te nga xam ne koom-koom bi lu mu bari boo duggee ci suuf boo ci defuloon lu Yàlla gërëm du la fa jëriñ dara. Mu ne kon da ngay jeex, àdduna dafay jeex, bul fekk luy jeex nga dëgërloo ko. Mu wax ñu ne man ne damaa yéemu. Ñu ne ko lu la yéem? Xaaj Malik mu ne yéem naa ci koo xam ne, yéemu naa ci koo xam ne nee na dafa ragal sawara te dëkk ci càgganti, ak koo xam ne nee na dafa bëgg aljana te dëkk ci mpo. Mu ne kooku ne man daf maa yéem. Mu ne tamit doy na sëkk nit ki am xam-xam, xam ne bis dana ñëw ñu dugal ko ci biir suuf. Kon del doylu, loo am na la doy, bul bañ dara. Lekk gi lu mu naqari naqari lekkal, ndox mi lu mu tàng tàng naanal, lal bi lu mu wow wow tëddal, donte pajaas la. Fexe liggéey nag ëllëg yowmal xiyaamati, lekk gu naqari gi jur lekk gu neex, naan gu naqari gi jur naan gu neex, alal ju néew ji jur alal ju bari, dëkkuwaay bu xeebu bi jur dëkkuwaay bu valeuré yowmal xiyaamati. Nga xam ne lekk gu neex gi ci sobe lay mujj, yére yu rafet yi ci sagar lay mujj, xéewal yi ci nattu lay mujj. Bàyyi leen xel yowmal xiyaamati, bis ba nga xam ne soppe yi dañuy dawante, xarit yi dañuy dawante, wëllëre yi dañuy dawante, mbokk yi dañuy dawante. Mu ne man de yéemu naa ci ku xam lu Yàlla gërëm ba noppi te jëfewoo ko. Xanaa war xamu leen ne, xanaa xamu leen ne, xanaa dafa jotul sëkk ñu xam ne ki war a gën a ragal Yàlla mooy ki xam. Mbokk yi, fii la sunu première partie des ci téere bii sunu maam Cheikhul Haaj Malick def, muy Zajrul Xuluub. Incha allah bu ñu dellusiwaatee ci beneen waxtaan danañ ko wëyal. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci waxtaan wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.